بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. Bokki jullit yi ñuy déglu, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tey nu am yéenay mottali li nu tàmbali woon, te mooy xissa Sayidina Isa alayhi salaam. Tan toll woon ci wax ne bi mu amee 12 at lanu mujj a xam ci ay xibaaram leen ba ni mu amee 30 at. Bi mu amee 30 at nag la ñëw ci Yaxya ibnu Zakariya, ni ko ñenn ci bind ci histoire, te mu war a mën a nekk ndax ab yonente bani Israil la nekkoon ci seen biir, kon fa ñuy jaar ngir dugg ci diine yoon jamono jaar jëkk ak nubuwaam di ñëw. Ñu wax ni bi mu amee 30 at la ñëw ci Yaxya ibnu Zakariya, te mooy Jean Baptiste alayhim assalaam, baptisé wu ci moom. Mooy yoon wa ñuy duggee ñoom ci diine ji, yoon wa ñuy duggee ñoom ci diine ji moom la ñuy tuddee baptise. Mu baptisé wu ci. Ginnaaw bi nag la Jibril wàcc ci moom alayhi salaam, andil ko ak wax yu gu jóge ci Yàlla. Su borom yónni ko ci bani Israil ginnaaw bu mu ko xamalee Tawreet ak al Injil, ni suñu borom waxee ci Alquran ni: wa yuallimuhu alkitaaba wal xikmata wa tawreeta wal injila wa rasulan ila bani Israil. Alkitaaba ñaari wax lañ ci wax, dañuy wax ne mën naa nekk alkitaaba mbind, mën naa nekk mbind, mën naa nekk it Tawreet li dina ci jublu, boo defee day nekk rek atfu bayaan. Yàlla jàngal ko téere bi ak xikma ak Tawreet ak Linjiil. Ñu wax ne téere bi mën naa nekk kitaaba, mën naa nekk alkitaaba mbind, mën naa nekk it nag ñu Tawreet la ci, waaye boobaa kon day nekk rek atfu bayaan. Isa bi mu jotee ci wax yu gi ci la génn dem ci àll bi, woor fa 40 fan yoo xam ne dafay tegale guddi ya ak bëccëg yi, def ko misaal. Isa mi ngi nekkoon ci dëkk ñuy wax an Nasira, te mooy dëkk bi ñuy askanale an Nasara yi. Bi mu déggee ni rey nañu Yaxya ibnu Zakariya la génne Nasira dem fi ñuy wax Jalil. Dëkk ci dëkk bi ñuy wax Kafarnahum, daan waaraate ci tawxiid, di ko tudde malakutullah, di woote ni wane ni ci ñu gëm ni Yàlla rek mooy buur. Noonu la Isa alayhi salaam doxe di woo nit ñi ci woote bi yonente yi daan woote ci biir société yahud boo xam ni dañoo wàccoon lool aw yoon, te it jàpp ni ñoo nekk ci yoon. Bari loolu ay caaxaan yu wuute ak sharia bii suñ borom wàcce woon ci Musa, te yonent yi feddali ko ci gannaaw Musa. Naka noonu biir seen diine jooju mu bari loolu ay yàqu-yàqu yu ci dugg, laal sax cosaani tariixa, cosaani diine ji, te mooy wàllu xaqida bi, ak banqaasi diine ji, te mooy wàllu sharia. Isa woo bani Israil ci ñu dellu si ci diine Yàlla diggantaan, te sellalal ko ak jaamoom, te defaraatit seen sharia ci yàqu-yàqu yi ci dugg ak soppat yi ci dugg. Bani Israil nit ñoo xam ne dañu wàcce aw yoon lool, jéggi woon frontière Yàlla yi lool, xuus lool ci dajale alal, yamale ci lu dagan ak lu araam. Tax na suñu borom jublu leen mbugal ba araamal ci ñoom lu bari lu lewoon, waaye fekk nag leen ko jublu yare rek. Bokk na ci message Mooy risaala bi Isa doon jàllale jotal bani Israil li suñu borom wàccee ci ñoom ci ay atte yu yees, te bokk na ci atte yu daganal lenn ci li mu araamaloon ci ñoom ci sharia Musa ak yonente yi ñëwoon ci ginnaaw. Ñu bàyyi xel ni Isa bi mu ñëwee Tawret la jëloon di ci atte, comme yonent yi bani Israil yi ñëw ak ginnaaw Musa yëpp Tawret boobu la ñu doon atte woo. Kon Injil dafa mel ni rek aw ñambaas la wu ñëw di am lu muy leeral ci tawhid, ci Tawret. Injil dafa ñëw rek di am lu muy leeral ci Tawret ak dolli ci lenn ci dundu ruux gu amutoon fee. Léegi ñu xamal ko bu baax. Kon wàcc googu ñu wàccoon aw yoon ba tax suñu borom araamal ci ñoom ay mbir, Isa ñëw am ca yenn nat yoo xamante ni daf ko soppiwaat daganal ko ci ñoom. Loolu ci suñu borom di wax ci Alxuraan ni: fa bi zulmin min allazina haadu harramna alayhim tayyibatin uhillat lahum. Ci kaw tooñaange buñ tooñ ñoom yahud yi, ci lañu araamale ci ñoom yu daganoon ci ñoom. Wa bi saddihim an sabilillahi kasira, ak it dëdd gu ñu dëdd yoonu Yàlla lu bari. Wa axdihim riba wa qad nuhu anhu, ak di jël riba te fekk luñ leen tere la. Wa aklihim amwaal annaasi bil baatil wa a'tadna lil kafirina minhum azaban alima, ak nag di lekk rek alal nit ñi ci ay neen. Moo tax ña ca doon ay yéefar weddi, ña ca doon ay yéefar ci ñoom de waajalal nañ leen mbugal mu tar, mbugal mu metti. Yàlla waxaat di leeral yonente ki Isa googu ni ne nee na leen: wa musaddiqan lima bayna yadayya min at-tawraati, damaa ñëw ngir dëggal lii ci sama kanam muy Tawreet. Wa li uxilla lakum ba'da alladi xurrima alaykum, ngir it nag daganalal leen lenn ci li ñu araamaloon ci yéen. Wa jitukum bi ayatin min rabbikum, andi leen ay firnde yu leer yu jóge ci Yàlla. Fattaqullaha wa ati'un, ragal Yàlla topp ma. Inna Allaha rabbi wa rabbukum, Yàlla de mooy sama borom seen borom, fa'buduhu, hada siraatu mustaqim, ngeen ko jaamu, lii mooy yoon wu jub. Isa daje lool ak ñi ñu tuddee ay saduqiyoon, te mooy ab kuréel lañu woon ci yahud yi ñu daan weddi bis penc. Ci Injil Matta ñu wax ni Yeesu dafa doon dox ci wàlli biir Jalil di jàngale ci mbooloo yi, di déclarer injilul malakut, di saafara nit ñi, di leen faj ci bépp tawat. Foofu nag la siiwe lool ci biir Siri gépp, mbooloo yëpp di fàq jëm si ci moom, di ko indil ñi nga xamante ne dañoo tawat, ñu am ay métit yu bokkut, ñii dañoo am tawat ju mel ne ay rab, ay lafañ, ñii seytaane jàpp leen, lépp mu di leen saafara moom Isa alayhi salaam. Noonu mbooloo mu bokk ci waa Jalil topp ko ak fukki dëkk yëpp ak Jerusalem ak al yahudiya ak Ordon, Sordan, ñëpp topp ko. Isa nag ni mu dalee ci kaw saduqi yoon yooyu nga xamante ne dañoo ab kuréel lañu ci yahud yi bu daan weddi bis penc, noonu la dale ci boroom xam-xam yi daan jàngale sharia, noonu la dale ci ñi bëri woon di jaamu Yàlla, ñu leen tudde ay sofi yu mooy al farisi yu. Isa mi ngi leen wax ni leen tuskare ñeel na leen yéen jàngalekati sharia yi ak yéen farisiyoon yi nga xamante ne ay ñisakat ngeen, ndax yéen da ngeen jéggi géej gi wër suuf sépp ngir fàggu kenn ku dugg ci seen diine, waaye ku ngeen fàggu ba am ko de dina yeyoo ci mbugal ci safara, dina ci yeyoo lu ful li ngeen yeyoo leen yéen.
Benn yoon mu ni leen dafa mel ni da ngeen di tëj bunt Yàlla yi ci kanamu nit ñi, dugg leen, du ngeen bàyyi kenn it mu dugg. Benn bis neen leen tuskar ñeel leen yéen womatkat yu gumba yi, mu leen yéen da ngeen génnee asaka ci li ngeen di bay, muy bu ngeen bayee da ngeen génnee dixième ba fukkeel ba, waaye nag li ëpp solo ci shari'a bi da ngeen ko ñaan, te mooy ak maandute, mooy yërmande, mooy ak dëggal. Ñu leen li gënoon a yàlla ci yéen de mooy ngeen jëfandikoo yii, te mooy maandute gi ak yërmande ji ak dëggal gi, te bañ a neenal lee, te mooy génne asaka ji. Mun leen dafa mel ni da ngeen di fekk kaas bi ngeen raxas biti ba mu set, biir bi taqrib, wala palaat bi ngeen raxas biti ba mu set, biir gi taqrib, te mooy xemamteef ngeen fees del. Mu ni ko yow pharisien bu gumba bi, setalal biir ndab li ba noppi doo ko wax waxi bitti bi. Bu biir bi setee rek bitti bi daal set, te mooy nit ki na daabal xolam ba mu set, bu boobaa kaw gi biir daal di set. Isa ab yamukaay la woon ci dëddu àdduna, ndax amul kër, amul jabar, amul doom, amul fenn fu muy dem, daan wër rek ci kaw suuf si, daan wër ci biir suuf si rek, fu mu àgg rek waar leen, buñ koy mu jàll. Isa suñu borom jaarale ci ay loxoom lu bari ci ay mu'jizaat yu yéeme ngir dëggale ko li mu doon woote, muy nubuwa boobu. Isa daana fekk ku judduwaale ak ngumba mu faj ko, daana fekk ku siti mu faj ko, di dekkal ku dee, lépp ci kàttanu Yàlla. Isa daana defar lu mel ni am picc ci ban, bu ci wolee rek, bu ko wolee rek mu dal di naaw. Ci Xisasul Anbiyaa bi Ibnu Kasir mi ngi ciy nett liggéey ci Abu Xusayfa Ishaq Ibnu Bishr, mu jaar ci yoon ya muy jaar ba àgg ci Kaabul Ahbaar ak Wahb Ibnu Munabbih ak Ibnu Abbas ak Salman al Farisi. Ñu wax ne Yàlla bi mu yebalee Isa mu andi leen ay firnde yu leer ci ne ab yonent la. Yéefar yeeg naafiq yi ci Bani Israil di ci yéemu, waaye di ko saboté, di ko laaj ni ko diw mi lan la reere bikk, diw mi lan la denc ci néegam, luñ ko ci laaj mu leer leen ko. Wax na it ci biir loolu, wax nañu ni Isa fa mu jëkk dekkale ku dee dafa romb benn bàmmeel, romb fa ak jigéen guy toog di jooy. Isa laaj ko ni ko lu mu doon, lu xew, yow soxna si, lan moo xew? Mu ne ko sama doom bu jigéen moo faatu te amoon benn doom bu dul moom. Ma dalante woon ak Yàlla nag ne fii duma fi jóge te du dama ko fekki mbaa Yàlla dekkalal ma ko ma xool ko. Isa ne ko ndax bu la ko Yàlla dekkalal rek nga xool ko da nga dellu, nga jóge fii dellu fa nga nekkoon? Mu ne ko waaw. Isa julli ñaari rakka, daal di ñëw toog ci bàmmeel bi, daal di woote ni diw jógal bi izni rahmaan, génnal. Bàmmeel bi yëngutu. Mu woote waat ñaareelu yoon, bàmmeel ba xar. Mu woote yoonu ñetteel, jigéen ji jóg di faxas suuf si ci bopp. Isa ni ko lan moo la yeexal, lan moo la tax a yeexal jóg bi ma la woo? Mu ni ko bi ma déggee woote bu njëkk bi, bi nga wootee woote bu njëkk bi la sunu borom yebal am malaayika mu dajale sama bind toggaliwaat ma. Woote bu ñaareel bi mu ñëwee la sama goro dellu si ci man. Bu woote ñetteel bi ñëwee nag ma tiit, jàpp ni bis dafa taxaw. Moo waral sama bopp bi di jaaw ak sama ñaari yéen yi ak sama bari bët ngir ragal bis penc. Daal di wëlbati ko ni yaayam, waaw, lan moo lay yóbbu ci nga di ma mosloo dee ñaari yoon, metitu dee nga di ma ko mosloo ñaari yoon? Yedd yaayam ni ko muñal te fàggu ab yool, ndax man kat seen àdduna bi amatuma ci soxla. Daal di ñaanal Isaa ni ko yaa ruuxallah, yow leeru Yàlla gi, ñaanal ma sama borom mu delloo fa ma ne ko te jàpp ndalal ma tartari dee, mu yombalal ma ko.
Isa ñaan suñu Borom jël ko mu delluwaat fa mu nekkoon. Waaye ba mu defee loolu lépp ñu gis ko yi nag, dañ ne lii ak njabar la rek. Loolu nag la suñu Borom wax ci Alquran ni: is qaala Allahu ya Isa bni Maryam, ya Isa bni Maryam, uzkur nicmati alayk wa ala walidatik id ayyadtuka bi ruuxil qudus. Yow Isa, fàttalikul xéwal gi ma la defal, fàttalikul li ma xéwal gi ma defal sa yaay ngir maa la dëgërale ruuxul qudus Jibril, tukallimu naasa fil mahdi wa kahla, ngay wax ak nit ñi ci ba nga nekk ci berso ba, lalu liir ak di nga doon magum jëmm. Wa iz allamtuka alkitaaba wal xikmata wa tawrata wal injil, fàttalikul ni maa la jàngal bind, maa la jàngal xikma, maa la jàngal Tawreet ak injil. Wa iz taxluqu min at-tayri ka hay'ati at-tayri bi izni, fàttalikul ni maa la defal nga daan bind ci ban lu mel ni njanaaw ci sama kàttan, fa tanfaxu fiihi fa takunu tairan bi izni, boo ko woolee rek mu dal di naaw ci sama kàttan. Wa tubri'ul akmaha wal abrasa bi izni wa iz tuxrijul mawta bi izni, fàttaliku nit ni ba ngay yaa daan wéral, da nga wéral ku gumba judduwaale ko, di wéral ku siti, waaye lépp ci sama ndigal, di dekkal ku dee ci sama ndigal. Wa iz kafaftu bani israila ank, fàttaliku nit ne maa la fegal bani Israil, iz jiitahum bil bayyinaat fa qaala alladina kafaru minhum in hada illa sihrun mubin, mooy li ñu waxoon léegi. Am na beneen mucjisa bu sax ci Alquran te mooy mucjisa taabali lekku, ndabal lekkukaay. Xawaar yoon yi ñoo ko sàkku ci Isa mu ñaanal leen Yàlla mu wàcceel leen ci asamaan si taabali lekkukaay ju ñuy lekk, ndab ngir seen xol gën a dal ci ak ngëm, ñu gën a am kóolute ci dugguk yonente Isa. Moom la suñu Borom di wax ci Alxuraan: is qaala hawaariyuuna yaa Isa bna Maryam hal yastatiicu rabbuk an yunazzila alayna maa'idatan mina samaa qaala ittaqullaha in kuntum mu'miniin. Mun leen ragal Yàlla bu ngeen qaalu nuriidu an naakula minha wa tatma'inna quluubuna wa na'lama an qad sadaqtana. Ñu bëgg di ci lekk, suñu xel dal, ñu xam ni it li ngay wax dëgg la. Lanakuuna alayha mina shaahidiin, ngir ñu ko seere. Noonu Isa ñaan ne: allahumma rabbana anzil alayna maa'idatan mina samaa takun lana iidan li awwalina wa axirina wa ayatan mink warzuqna wa anta xayru raasiqin. Qaala allahu inni munazziluha alaykum, Yàlla ne leen dinaa ko wàcce de, waaye nag fa man yakfur ba'du minkum, ku ci weddiwaat na bi, fa inni u'adhibuhu azaban laa u'adhibuhu ahadan min al-alamin. Moo tax laaj kiimaan, laaj kaawteef bi fi mu wóor di mooy suñu Borom dinaan leen kiimaan gaa ngi nii, waaye su ma leen ko woonee nag firnde ju leer nii, bu ngeen weddeete nag mbugal la ñu këpp seen kaw, mbugal leen mbugal moo xam ne moo ko mbugal kenn ci àdduna. Ibnu Kasir nett li xibaar yi wàcc ci wàllu taabal jooju, jël ci Ibnu Abbas ak Salman al Farisi ak Hamad Ibnu Yaasir ak ñeneen. La mu ca leeral mooy ni Isa alayhi salaam dafa digal xawaari yoon yi ñu woor 30 fan. Bi mu mottalee 30 yi nag lañ ko laaj ñaan lañ ko laaj laaj boobu, mu wàcce leen taabal ndabul lekkukaay ci asamaan si ngir ñu lekk ci, seen xelit dal ci ne Yàlla nangu na seen koor, wuyu na it lañ doon ñaan. Bu boobaa it mu doon ak feet goo xam ne dañ ci feetu ci seen bisu korite, seen bisu korite mooy nuriidu an naakula minhaa wa tatma'inna quluubunaa. Waaye Isa waar leen alayhi salaam ngir ragal rek ni buñ leen ko wàcceelee duñ mën a matal ak àqam ci sant ga ca war, waaye rek ñu sax ci ni ko rek na ñëw taabal ji daal moom bëgg nañ ko def.
Noonu Isa dal di jóg biñ ci dogoo, sol ay yére yu ràpp, dal di rangale ñaari tànkam, dal di sëngeem, dal di jooy, torox lu jëm ci Yàlla, ñaan suñ Borom mu wuyu leen ci lii ñuy sàkku. Yàlla wàcce taabal ji, nit ñi di xool, muy jege ci ndànk par ndànk. Saa bu jegee rek, Isa ñaan Yàlla mu def ko yërmande te bu ko def muy mbugal, def ko muy barke tey jàmm. Noonu la ñëwee ndànk moom taabal ji di wàcc si ba wax ba wàcc ci kanamu Isa alayhi salaam. Ñu muuree ko ab sarbet. Isa muuri ko, wax ne bismillahi xayri raziqin. Bu ko muuree, juróom-ñaari jën moo ci nekk ak juróom-ñaari mburu, am ñu ne vinaigre moo nga ca ak rummaan ak yeneen meññet. Mun leen bismillah, lekk leen. Ñu lànk ni ko xalaatuñ ko, duñ lekk mukk, dangay lekk ba noppi. Mun leen yéene ko jëkk a sàkku, kon te yéene lekk. Bañ bañee, mu digal fuqaraaw yi, way ñàkk yi ak way tawat yi ak way lompañ yi, te jege woon nañ 1300, ñu lekk ca. Waaye ku ca lekk rek, bépp tawat bu la dal day daal di wér. Te nag ñi lekkutoon am ak réccu lool ci ñàkk gi ñàkkoon a lekk. Kon Isa ay mujisaatam li ci gën a fës génnut kon sos ak dund, delloosi ak dund ak delloosi jàmm ci yaram nit. Ñetti mujisa yi ñooy yi gën a fës ci mujisaati Isa. Sos ab dund te mooy bind ci ban, defar ci ban lu mel ni am picc, wol ko mu daal di naaw. Kon foofu dafa sos ak dund, lu amutul ak dund mu dund ko. Delloosi ak dund mooy fekk ku deewoon lu yàgg mu julli ñaar rakkaa ni ko xum bismillah, mu dal di jóg. Ak delloosi jàmm ci yarami nit ñi, yaramu ko tawat, te loolu ba tey aw xeet la ci sos ak dund rek, aw xeet la ci delloosi waat ak dund. Kon ñett yi moo gën a fës ci mu'jizaat yi Isa daan feeñal. Gannaaw bi mu liggéey ci ban lu mel ni picc, wol ko mu daal di naaw, mu daal di nekk am picc bi bismillah. Kii ab néew la, mu woo ko mu wuyu ngir ak dund moo del si ci moom. Mu mel ni kon mu'jizaat yëpp ci xeetu daawa bi mu doon def la, dañoo nuru, dafa xeetoo ak li mu doon daawa, ngir li mu doon woote moom mooy tarbiyatu ruux, dundal yar ruux ak gëm bés penc, gëm ni am na beneen bés buy ñëw te lépp lu ñu defoon ci rafet danañ ko ci fay, lu ñu defoon ci lu ñaaw danañ ko ci fay. Kon lay xikma ci mu'jizaat Isa ñëwee ci xeet wii, lenn ci borom xam yi koy dañ koy illaal di wax ne lay sabab bi dëgg-dëgg mooy xeetu mu'jiza wi dafa xeetu ak waa jamono ak ñum jamononte, ndax ñoom da caa am kuréel bu daan wet bi bis penc, muy sadoox yéen yi di wax ne mënta nekk. Kon dekki la ñuy weddi, mu dekkal nit seen kanam ñu gis bañ xam ni kon bu leen ko Yàlla déggee ni dina ko def ëllëg li am na. Mu wax nag ni noonu la yonente bu ne, naka noonu yonente bu ne ay mujizaatam dafay dikke ci lu xeetu ak waa jamono jëm jamononte la. Noonu lañu waxee ne Moussa alayhi salaam dafa jamononte ak ay nit ñoo xam ne ay njabarkat lañ, doon ñu ñaw ci ak njabar. Isa Moussa andil leen lu leen jommal lu raw lañ doon def fuuf, ndax wóor na leen ne li ñu def ñun xam nañ ko, ak njabar la, am nañ ci ab expérience bu leer, xam nañ lim mën ak lim mën. Buñ gisee mbir mii Moussa def mu weesu liñ doon def ñoom, liñ xamoon ci njabar, danañ xam ne mbir mii kat jógewul fenn fu dul ci Yàlla, Mi am kàttan ci lu mu mën a doon. Moo tax ñu daal di jébbalu ca saa si ñoom mboolem jabarkat yooyu ci biir bi tamit. Naka noonu Isa bi mu ñëwee ci jamonoom fekk fi ay ñuy jongante ci mën a faj wàllu médecine, mu andil leen ay kawteef yoo xamante ni xamuñ fees di jaar pour àgg ci seen dépassé. Ndax kat faj agutoon ci faj ku gum ku judduwaale ak gumba, aguloon ci it faj ku siti mbaa mu gaana, waxuma la nag fekk ko dee ñu di ko dekkal. Loolu moom seen xam-xam seenu ko woon fenn. Ba mu ko defee nag mu nekk mu'jiza boo xam ne day tegtale ni moom mii kat li mu leen di woo dëgg la, waaye di tegtale it nag kàttanu Yàlla. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom itam bi mu ñëwee dañ ko yónni ci jamono boo xam ne arab yi dañ daan jongante ci fasaaxa ak balaaxa. Suñu borom wàccee ci moom alquran joo xam ne ab yamukaay la ci balaaxa, ab yamukaay la ci fasaaxa. Mu bàkku ci kaw nit ak jinne ci ni leen bu ngeen mënee indi lu ni mel dikk indi leen ko, wala sax fukki saar te képp sax bu fukki saar yu mel ni alxuraan bu mënee indi leen ko, wala sax benn saar képp bu mel ni alxuraan bu ngeen ko mënee indi indi leen ko. Ba mu dogoo ci ni leen teyit du ngeen ko def, defu leen ko woon te du ngeen ko def ba mukk, du ngeen ko mën te du ngeen ko mën ba mukk. Fa in lam tafaalu wa lan tafaalu mooy defu leen ko te du ngeen ko mës def mukk ba mukk. Fattaqu naar allati waquuduha nnaas wal hijaara. Kon mu'jiza bi yonente bu ne day xeetoo ak la waa jamonoom diqante woo gën caa jeng jëm, mu ñëw indi ca lu leen raw, lu raw seen xel, loo xam ne danañ ci xame ni lii kat lii mu leen di woo kon dëgg la. Isa bi mu saxalee mboolem lay yooyu firnde yëpp mu andi leen ko, ñu gàntal rek, mu taxaw nag ni dama bëgg a xam nag ñan ñoo may jàppale ci woote Yàlla bi may woote. Falamma ahassa Isa minhum al-kufra qaala man ansaari ila Allah, ñooñu qaala al-hawaariyuun ansaarullah amanna billah wa ashhad bi anna muslimun. Ne ko ñun ñi ñooy dimbale, ñooy ñii ñu lay encadré jàppale ci yoon Yàlla, seedeel ñun ñi day ay muslimoon lañu. Waaye nag bëriwuñu woon, moo tax suñu borom wax ni ab kuréel wuyu na ko, waaye ab kuréel lànk. Moom la suñu borom di wax ci Alxuraan: yaa ayyuha allazina amanu kunu ansaaran lillah kama qaala Isa bnu Maryam lil hawaariyin man ansaari ila Allah qaala hawaariyuun ansaarullah fa aamanat taa'ifatu min bani israila wa kafarat taa'ifa fa ayyadna alladina amanu ala aduwwihim fa asbahu zahirin. Xawaariyoon yi nag dañuy wax ne 12 lañu, muy Simon ñu daan ko Butrus, Butrus mooy Pierre, ak mbokkam mu ñuy wax André, ak ku ñuy wax Jacques, ak mbokkam mu ñuy wax Jean, ñuy ñaari doomi Zébédée, ak ku ñuy wax Philippe, ak Barthélemy, ak Thomas, ak Matthieu, ak Jacques ibn Alphée, ak Thaddée, ak Simon te mu leen wooye le nationaliste, ak Yahuza al Isxariyoti te mooy Jude Iscariote. 12 ñooñu dañuy wax ni ñooy xawaari yi encadré woon Isa, mu jàngal leen diine, wan leen Yàlla, mu dem mu dëddu àdduna, mu yabal leen ci béréb yi nag ñuy woote, di faj, di def mboolem li Isa daan def ba di jàllale daawa bi, di dugal mbooloo ci biir. Kon Isa sax na ci seen biir di woote, di woote, di woote, di leeral woote bi, di leen won wàcc bi ñu wàcc na ak yoon ñoom bani Israël sax ci leen kéemaan. Ñii ay kahana lañ, mooy prêtre yi, ñii ay bindkat lañ, Ñi ay pharisiens lañ ci, mooy ñi nga xamante ne dañoo beru rek di jaamu, waaye ñoom ñëpp wàcc aw yoon. Mu leen tegtal Yàlla, di leen delloowaat ci yoon wu jub wa, di leen digal ak tegu ci aw yoon, di leen leeral it li yàqu ci lii ñu nekk di ko dund, ba mujj ñu gêné wu ci moom. Kon foofu lañ jóge nag, taxaw ci sàkku ko faagaagal nag Isa alayhi salaam. Noonu borom kilifa yi yahudi yeeg ba seeni borom xam-xam daje, daal di wax li ñu yàq mu yàq, li ñuy ragal mu yàq diine ji. Nit ñi di ko topp. Ku ñu wax Kayaafa, te mooy kilifa prêtre yi, di leen benn nit, kenn nit ku dee daal moo gën peuple buy dee, peuple buy dem. Sànq kenn nit moo gën sànku peuple bi. Ñu daal di dogu nag ci rey ko, daal di koy jaxase ak commandant wala buur bi nekkoon Romani, rafetalal ko seen njàmbat lool. Melal Isa it ci woote Isa, ñu wone ko ci melaw politique, ni ko dafa bëgg abolir, dafa bëgg yàq nguur gi, daaneel état bi. Wax ni Isa dafa woote ne mooy buuru yahud yi, te loolu lay déclaré. Moom lañ continuer di sonal xaakim boobu, kilifa googu, buur bi, ba yan ko ci mu gën a benn décret ci ne nañ ko rey, seleb ko, te loolu mooy yoon wi daan jaar ci ku ñuy àtte pour rey ko. Isa bi mu xamee ni ñu ngi koy fexeel, mu xam it ni buur bi dogu na ci rey ko, la làqatu ba soldat yi, policiers yi koy wër, yi nga xamante ñooy policiers yi buur bi, duñ xam fu mu nekk. Noonam yi ko noonu ci yahud yi ba di ko jaxase, duñ xam fu mu nekk. Noonu ñu wax ne Isa dugg ci Jérusalem, war wenam warum daam, ay àndandoom teeru ko, mu ni leen: kenn ci yéen, ci ñi lekk ak naan ànd ak man de, moo may jaxase, moo may boole, moo may boole, moo may boole, moo may feeñal. Noonu Isa bégle na ci feeñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Isa daal di tàmbali dénk ay àndoom, dañuy wax ni leen limite biñ limité leen doomu mbindeef pour mu dellu bi jot na. Maa ngi dem nag, te fa ma jëm du ma fa mën a egsi, waaye wattu leen dénkaan bii ma leen di wax. Am na ku ñuy wax Faraklit, dana ñëw, ab yonente lay doon ànd ak yéen. Bu ñëwee dana leen andi leeru dëgg, te dana ma seere. Li tax ma di leen wax lii nag, bëgg ngeen fàttaliku ko bu jamonoom agsi. Wax naa leen ko, man nag damay dem dellu ca kama yónnoon, waaye leeru dëgg googu de bu ñëwee, lépp lu dëgg dana leen ko woon, te dana leen ay xibaar, ay mbir yu sori. Dana ma tagg nag, waaye di gàtt nag bi ma gisati. Isa noonu la waxee wax jooju, waaraat, daal di siggi teen ci asamaan si, daal ni waxtu wi jot na, teral naa la ci kaw suuf, jëf ji nga ma digaloon ma def ko it matal naa ko. Moom la suñu borom di nettali ci làmmiñu Isa ci bégle gi mu doon bégle, wala gi mu doon wane yonte dina ñëw. Doon nettali Alxuraan: wa iz qaala Isa bnu Maryam yaa bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min attawrati wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. Yéen bani Israël, man de ndawal Yàlla la lu mu yónni ci yéen, may dëggal li ci sama kanam ci Tawreet, waaye di leen bëggal it ci yonent bu war a ñëw sama gannaaw mu tudd Ahmad. Isa daan wax kooku mu daan bégle ne dana ñëw, mu di ko tudde Isa an nabi, Isa Mesiya, Isa mu di ko tudde Faraqlit, mooy Paraklitos. Faraqlit nag dañ ko arabal, waaye baatu yunaan la, baatu grec la, grec. Prikiltos la, Prikiltos. Aw làkkam buñ ko doon firi ci làkku yunaan, dañuy wax ni mooy tolloog Muhammad wala Ahmad. Paraklitos Paraklitos mooy Baraqlit. Am na benn téere bi ñuy wax Mahal Anbiyaa fi Quran, mi ngi wax ni benn borom xam ñuy wax Abdul Wahab an-Najjar mi taalif Qisasul Anbiya, téere bu ñuy wax Qisasul Anbiya, laaj na docteur Carlo Nalino, mu nekkoon benn mustashriq bu dëkk Italie, laaj na ko baatu Priklitos bu bërës boobu yi nga xamante ni moom la ñuy wax, lan lay tekki dëgg? Mu ne ko labbe yi dañuy wax ni baat boobu li muy tekki mooy almuhaasisi. Mu ne ko laaj moo ay labbe, docteur Carlo Nalino laay laaj, te dafa am doctorat ci lettre, ma koy laaj baat bi lan la tekki. Mu ne ko kii baat bi li muy tekki mooy koo xam ne dañuy sant sant bu bari. Mu laaj ne ko ndax dina dëppoog afaalu tafdil ci Hamida? Mu ne ko tigi mooy afaalu tafdil ci Hamida mooy Ahmad. Ci Injil Jean Yohanna ci paasu 300 dañ ci fekk mu wax ca ni indi kalaamun kasirun aquluhu lakum baad walakinakum la taqdiruuna an taxtamiluuhu. Wax ju bëri ngi yu ma leen bëgg a wax, waaye nag ma attanu leen ko léegi. Fa mata jaa ruuxul xaq arshadakum ila alxaqi kulli. Leen leeru dëgg nga ñëw goo xam ne bu ñëwee de lépp lu dëgg na leen ko woon, li annahu laa yatakallam bi shay'in min indihi, ngir waxul dara lu ñu bàyyi ko ci moom, bal yatakallamu bi ma yasma, lépp lu mu wax lu mu dégg la, wa yuxbirukum bima sa yahdus, lépp lu nar a xew dina leen ko leeral, fa yumajjidu, te it dana ma teral. Moom mi leer na lool ci Alquran, teral gi nga xamante ni Yàlla teral na ko Isa ci làmmiñu yeneen ci Alquran, ci làmmiñu yonente bi alayhi salaatu wasalaam, mooy wa ja'alani mubarakan aynama kuntu. Yàlla daf maa def may ku ñu barkeel moo ma nekk, te fekk ñooñu ñu ngi ko daan tuumaal di wax ci moom ñaaw, waaye Alquran dafa tagg Isa. Ci xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci ni képp ku juddu seytaan dana ko laal tuur ko mu jooy ba mu des Isa ak yaayam. Kon tagg na ko ay tagg yu bëri bëri yu bokkul. Bëri na ci kitaabu téere bi ñuy wax al-Bidaaya wa Nihaaya, Ibnu Kasir taalif ko ba tey, maa nga ca wax ni Ishaq Ibnu Bishr wax na ne jël nañ ci Ibnu Abi Uruba, mu jële ci Qataada, mu jële ci Muxaatil ak Qataada ak Muxaatil, jële ci Abdurahman Ibnu Adam, mu jële ci Abu Hurayra radiyallahu anhu, mu wax ni Yàlla dafa wax yow Isa ni ko yow Isa farlul ci sama mbir te bu ci doyadi, te nga déglu te topp yow doomi aji laab ji, ndax yow di dangaa juddu ci lu dul way jur wu góor, maa la bind ngay kiimaan ci mbindeef yi, maa na nga ma jaam man képp te sukkandiku ci man man képp, na nga jël téere bi ak doole te firil ko waa Suryaaniya, jotalal leen ni man mii maay aji dëggu ji, maay aji dund ji, maay kii taxaw te du maa fi sax dàkk, du ma fi jóge bu mukk. Na ngeen dëggal yonente bi nga xamante ne ab ummi yu lay doon, te mooy koo xam ne jàngul, ab arab yi yu lay doon, ci arab yi la bokk, muy borom gileem di ko dàkkentele borom kaala gi, di ko dàkkentele borom buubu koŋ di ko dàkkentele borom, di ko wooyee borom ñaari dàll yi, di ko wooyee borom yar wi. Mu doon ku rafet ñaatu ñaari bët, doon ku ratax ab jë, doon ku leer ab lex ay lex, doon ku rankaloo kawar, doon ko fatt ab sikkim, doon ko ñu lëkkale ñaari yéenam, doon ko mënuural bakkan, doon ko am sàkkale Yàlla, doon ko feeñ kawari an faqa. An faqa nag mooy kawar yi nekk ci doon tuñ suuf yi dafa feeñ yoon feeñ moom yonent bi. Noonu la ko misaale ba ni ko taxe ñeel na ñi dab ñi fekke jamono. Tuuba liman adraka zamanahu wa shahida ayyaamahu wa sami'a kalaamahu. Taxe ñeel na ki dab jamonoom, fekke ay bisam, déglu ay wax. Bi mu ko waxee baat boobu, Isa ne ko yaa rabbi wa maa Tuuba, lan mooy Tuuba? Mu ne ko Tuuba day njëmbatul garab la, loolu maa ko jëmbat ci sama loxo, mu tasaaroo ci aljanna yépp nag, fu ci naa banxaas na fa dugg ci aljanna, waaye cosaan li mi ngi nekk ci Ridwaan, Ndox miñ koy nandale mi ngi nekk ci Tasnim, mooy bëtub aljanna, mu sedd ba mel ni sedd kaafuur. Cafka ga it cafkal jinjeer la, xet ga it xetu misk la. Ku ca naan benn naan képp yi dootu mar ba mukk. Isaa ne ko: yow sama borom, dooma ci màntal, dooma ci may ma naan? Mu ne ko dafa araam ci yonent yëpp ñu di ci naan jëkk yonent boobu di ci naan. Dafa araam ci xeet yëpp ñu naan ci jëkk xeetu yonent boobu di naan ba noppi. Ginnaaw bi suñu borom wax Isa ne ko man nag dinaa la yëkkati, yaa Isa arfa'uk ilayya, dinaa la yëkkati nga ñëw fii fi man, jëm si ci man. Mu ne ko yow sama borom, lu tax nga dama yëkkati? Mu ne ko dama lay yëkkati wàccewaat la ci mujjug jamono ngir nga gis kiimaan ci xeetu yonente boobu ak nga dimbali leen ci xeex ak ku ñu rëbb ka, te mooy ad dajjaal fenaa kon ba nga xamante ni dina ñëw ngir yàq. Ne ko nag dinaa la wàccee ci waxtu julli, waaye boobaa nag doo leen jiite julli, ndax aw xeet lañu wu ñu yërëm, te it ab yonent du ñëw ginnaaw seen yonent. Hisaam ibnu Ammaar wax na ni, wax na jële ci ku ñuy wax Walid ibnu Muslim, mu jële ci Abdurahmaan ibnu Zayd, mu jële ci baayam, mu wax ne Isa dafa waxaat yaa borom ni ko: yaa Rab, dama bëgg nga xibaar ma dëgg dëgg xeet wu ñu yërëm wii. Mu ne ko ummatu Ahmad la, ay boroomi xam-xam lañ, ay boroomi xikma lañ, dañoo mel ni ay yonent, danañu doy loolu néew ci sama may, waaye may itam lu néew ci ay jëf dinaa ko doyloo ci ñoom. Dinaa leen tàbbal aljanna ci baatub laa ilaha illa Allah. Yow Isa, ñooñu ñooy ñi ëpp ci waa aljanna, ndax seeni làmmiñ bi ni mu mokke ci baatub laa ilaha illallah, yenn làmmiñ ci mus koo mokke ci wax laa ilaha illallah. Seeni loos ni mu mokke ci sujjóot, rot di sujjóot, yenn loos mësta mokke noonu ci rot di sujjóot. Kon loolu mooy sifatu Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wassalaam ci ni ko borom xam-xam yi andee ak ni ko Isa fàttale woon nit ñi, dénk leen ko, dénk ko ay nitam. Kon nag daytaloon Isa fan la yem moom Isa, Sayyidina Isa alayhi salaam? Ñu wax nag Isa dafa wéy ànd ak ay taalibeem ci béréb bi nga xamante ne fa la daan dajaloo moom ñi muy àndal, Yahuza al Isxariyoti, te mooy Juda Iskariot, kenn ci xawaari yoon yi la, moo xam béréb boobu Isa di nekk, moo ko tegtal police yi ko doon wërit ci ay luy toll ci 30 dërëm yu ñu ko jox rek ngir mu wone ko. Waaye ba ñëwee ba police yi agsi war koo jàpp, la ñu wax ni moom moom leen tegtale Isa, moom la suñ borom def mu niroo ak Isa, ñu teg ko ba ñu jàpp ko, moom lañ jàpp yóbbu ko, jàpp ko yóbbu ko, moom lañu sërëb, jàpp ne Isa lañu rey, sërëb ko. Yàlla yëkkati Seydina Isa ci jëmee ko ci moom. Loolu mooy li sax ci alxuraan. Kon bu ñu saxalee duñ ko rey, sërëb ko, denc ko, Yàlla li mu saxal mooy rëyuñ ko, sërëbuñ ko. Wa maa qataluuhu wa maa salabuuhu walakin shubbiha lahum. Kon loolu mooy xaqiida bi nga xamante ni moom la ab julit war a jàpp. Kon Isa ibn Maryam alayhi salaam bi ko suñu borom di yëkkati mi ngi am 33 at. Kon diirub woote bi daal mi ngi toll ci ay 3 at. Lam doon jàngale it génnut ay bi suñu borom wax: inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsaani wa itaa'i zil qurba. Ginnaaw bu mu woote tawxiid, woo leen ci gëm bés penc, lim leen di digal mooy lépp lu baax, julli daana ko digle, koor, sadax, sadaxe te di ko nëbbu. Waxul it bëgg sab xarit bañ sab noonu, waaye bañ bëggal sab noonu la wax. Isa daana wax ne da ngeen dégg ñu di leen jàngal ne na nga sopp sab xarit te bañ sab noon. Man de li ma leen di wax mooy na ngeen bëgg seeni noon te di leen ñaanal sax, tey ñaanal sax ñi leen di bundu xatal, na ngeen leen di ñaanal Yàlla lu baax, di tere it njaaloo ak xool jàmbur bu jigéen ak mer ak fayantoo. Lii mooy li gën a fës ci li mu daan jàngale alayhi salaatu wasalaam. Kon Leçon bii ñëw bu soobee Yàlla nañ ci waxtaan ci wàllu anaajil yi. Injiilu Isa la Alxuraan tudd, ñoom andi na ñeenti anaajil, nan la demee dëgg-dëgg dinañ ci waxtaan, jeexale ko Seydina Isa alayhi salaatu wasalaam. Di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.